Yëgoo ne hôpital Seexul Xaddim mi 3 milliards yi ci njëkk a génn, ay sëriñ ñoo ko séddoo. Information boobu yëg nga ko? Way, ay sëriñ ñoo ko séddoo ba seet bëccëgu ndara kàmb.
Mais
xam nga Macky Sall ak Ablaye Wade li leen rey, man dama ko mas a interpellé Ablaye Wade, mu ne ma seen dëkk boobu de neexut a defar, ndax da ngay indi procès presque 20 milliards, nit ñëw ne la na doon benn milliard te dugg sama poche. Touba, gis nga tëli yi nekk ci dëkk yu ndaw yooyu ci ginnaaw Touba, da ngay gis tëli buñ dàq ba ci benn kër, tëli ba wër dëkk ba, kër ga duggaat Touba, te tëli yooyu ay 30 la. Fii Géejawaay rek ko Alioune Sall mii, gis nga fi ay kii yoo xam ne ay kubéeru canal yoo xam ne Touba lañ ci bind, Touba ko moomoon. Première corniche bi wër Touba, man sama kër moom la tiim. Corniche boobu bi muy génn deux voies la woon boo xam ne dafa am ay canal. Instant yi benn voie lañ ko def te amul canal. Touba tëli yañ fa defoon un an ci ginnaaw yëpp, boo demee toj na. Yow nan nga mën a defaree benn, nan nga mën a defaree tëli te defaroo canal ci suuf? Bu ndox mi ñëwee ci kawam lay taa, surtout tëli boo xam ne dafa wàcc. Corniche boobu nga xam ne deux voies la woon, ñu lekk benn voie, dañoo lekk benn voie bi, lekkaale canal bi.
Ñan ñoo ko lekk?
Businessman yooyu nekk biir Touba. Moo tax audit bi war a am fonction publique Touba la war a ñëw def fa weer. Man dañ leen a war a tabaxal ay kër Touba. Parce que alxuraanu karim, li yàqu ci maanaam Macky Sall li mu yàq ci réew mi, ña ŋànk Touba sayir si lañ yàq ëpp li Macky yàq ci réew mi. Sëñ bi, hôpital niveau 3 boo xam ne 3 milliards yi ñu njëkk a génn, ñeenti nit ñoo ko séddoo daxeet def ko seeni poche, ci lu leer lu Sénégal askan wépp xam. Hôpital Seexul Xadim bii, pour nax yi ak business yi, gis nga bi ñu koy inauguré, bi Macky Sall yi ñëw, maanaam dernière génération matériel yi lañ fa indi. Bi ñu ko inauguré ba pare, matériel bi dañ koo luye woon, fanaanu fa, dañ koo bobbiwaat mu dem. Matlaboul Fawzayni murid yee ko tabax, mais pour état bi saboté ko, dafa fexe ba indi fa médecin yoo xam ne ay stage la ñuy def. Moo tax ku fa dugg daanaka da ngay faatu. Xam nga état boo ko waree defal li muy defar da lay mere. Bu dee lu mel ni hôpital bu paree da lay wutal médecin yu mënul, bu ko defee nit ñi faatu, ñu ne yëf yi nañ ko delloo état. Touba la fa nekk ci sabotage moo bari, te ñi ko fa def ñëpp ñuy wuyoo ay murit lañu wala nangam nangam ci politique ñoo ko fa def. Ay wa fa xadd fakka kablaak ay man murit laak daanaa non non non. Ñun loolu nag mënoon nga caa nax mag ñu njëkk ñi, ndax da nga daan wax sëñ Touba rek ñu daw dugg ci mban ak ndox bu tàng. Ñun da nga naan sëñ Touba ñu ne tekk di la xool. Sëñ Touba lu ñuy dund la, njariñ la looy jariñoo, waaye du loo xam ne ay daanu la ak ay kasaw kasaw. Mbirum sëñ Touba jariñu la ak jariñe, mais du mbirum daanoo ku war na ndox mu tàng dugg ci rondal. Yooyu benn politicien mënu caa jaar ba am dara. La preuve, élection yi wone na ko. Man boo bokkoon ak man ndey ak baay en tant que murit, man Moustapha Diouf Lambaye, amoo programme bu leer, ab siif ñëw indi programme bu leer ak njub, siif balaay wooteel. Foofu laa nekk te murit yëpp fa lañ ne. Gars yi li ñuy wax ci sëñ Touba lépp, buñ ko gëmoon tey Touba mel na ni panaal, ndax Touba mooy première capitale démographique, di deuxième capitale économique. Alalu réew mi bi ñu ko tegee ci yoon séddoo ko, Touba moo ci ëppale, parce que moo ëpp ay nit. Te am réew dañ ko war a séddale ca nit ña tolloo, waruñ koo séddale ci dëkkub diw wala tariixa diw wala xeetu diw. Am réew dañ koo war a séddale ca bopp ya nañ toll ni lañ ko war a séddale, te buñ ko ca tegee, à part Dakar, Touba mooy nekk deuxième ville. Te ma wax la ci ndoxum Touba mi dara. Gis nga Chine ñëw nañ ne dañu bëgg a defal Touba ndox, ndox moo xam ne Bogo lañ koy xëcce. Bogo fa la ndox mu neex ma nekk. Am na benn usine buy filtré ndox bu mag, ndox mu neex bu ne ci réew mi, foofu la samp ay kiyam, moo gën a neex ndox ci Sénégal. Bogo ci Touba la nekk, yaakaar naa motul sax 3 kilomètres ak Touba wala 2. Ay Chinois ñëw nañ pour jëlee fa ndox indi ko biir Touba gratuit. Yi ay sëriñ ak yenn businessman ñoo taxaw ne ñaata lañ ciy am.
Ay sëriñ, li nga wax ni c'est grave.
Dama ne ay sëriñ.